Danga obsédé ci man wala lan? Wala boog man danga ma nopp? Demal nga dindi sa kab bu forox boobu nga xamante ne ñu ngi ci tàngaay.
Xale yu góor yaa ngi def kilot, def caraxu benn baaraam, ànd ak seen njaboot di felaale, di sàjj, di lekk ice cream. Sa xol bi dagg ba jeex, nga am pancréas. Man mënoo ci man dara. Man damay liggéey samay compte, am xaalis. Est-ce que yaa ngi may dégg? Kaso nag, ku fa war a jaar danga fay jaar. Kii lii ko dal, peut-être bu ko dalul woon mën naa accidenté wala mu dee. Mais yow lan la? Ku ñu tëj kaso rek nga mel ni c'est la fin du monde. Man ragaluma man nga wax ci man de. Est-ce que xam nga loolu? Parce que nitu réseaux sociaux laa, bañuma ko wax ci man. Maa tey wax xoolal problème mu jàmbur. Ce qui devient sur la toile, c'est sur la toile. Mais man maa préféré toile, mais man maa préféré wul wax sama problème mu bopp. Yow naa la nga wax ci. Est-ce que yaa ngi may dégg? Loo xam ci man, génneel ci taabal ji. Kuy wax ci nit, bañoo ko wax ci yow. Ci yow man bañuma ko wax ci man, waaye nag doo génne preuve, doo génne li motif, doo génne dara. Te xoolal kaay, tey ma wax la leen, man famille bu suudewu laa am. Man samay mbokk ma su ma amee ñoom problème, nekkul ci réseaux sociaux bi laa koy régler. Say mbokk dañ laa bàyyi, samay mbokk buñ ma bàyyee, lan la may wàññi? Ah, man démb ba tey samay nijaay ak may woo di. Démb ba tey maa ngi wax ak sëñ Modou, ki nga xamante ne moom mooy taawu famille bi. Léegi laa ko peeg Adama ñaan. Samay tonton ñu ngi may soutenir. Mais léegi yow sa problème lan la? Kenn génn rek wax nga naan famille yépp ba nañ ko. Sama sœur léegi laa coupé ak moom. Wala yow déjà da nga bëgg a xam problème bi, wala kon da nga amul information. On peut être ërtal nit comme ça pour mu wax far force. Mën nga bëgg a ërtal ma wax la affaire yi fan la toll, moo tax ngay génn nii di crise. Doo xam dara ci problème bi, da lay ump. Sama tekk gi ci laay nekk. Xam nga sa problème lan la? Kañ koy pousser au bout pour mu jéem ñoo wax affaire yi fan la toll. Affaire yi fi mu toll doo ko xam. Maa la gën tey, gën la suba, gën la ginnaaw suba. Dangaa nekk ci Europe bi sans papier, nga demal nga wuti liggéey. Man li may defal samay mbokk duma toog fii di ko wax, mais xam naa ne kenn ëpp ma jom. Te kooku yéeg foofu xam na ne man boroom jom laa. Doo dégg sama benn mbokk bu ne Samba àllaar la. Doo dégg sama benn mbokk bu ne la daa lekk bàyyi ndeyam. Doo dégg sama benn mbokk mu ne la ba pare sama frère boobu noonu ngay wax naan mu ngi France, boole ci ne ma sa frère bi nga indi, parce que man maa ko indi France. Yow nga yàgg fi di lekk xaalisu politique, ginaar sax indi woo ko. Demal nga wuti liggéey, maçon baax na, wala nga dem Amazon. Demal Amazon nga dajale ay carton, moo gën sa yii ngay def. Da nga dem sangu ji, boros sa gémmiñ googu, luqati sa bëñ yooyu, soccu, te nga dindi sa mbaxana moom fraîche luft bi dugg. Papa naa 44 ans moo gën nga toog sa 4.4 dina yooyu di xataraayu. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man mënoo ci man dërëm. Yow xam nga ne man gàcce gi sëlëm ñay sangu ma, waaye sama rakk du nekk problème. Man ban problème a ma dal? Man dañ maa jàpp kaso, man damaa dee, sama doom dañoo am problème. Wala yow wéro ngay yuuxu ni di gën a aggraver problème bi. Gis naa la ngay aggraver di gën a yokk. Ñun mënoo ci ñun dara, parce que ñun ay jirim lañ, amuñu ndey, amuñu baay. Problème bi bu ci avocat waxul woon, bu ci kenn waxul woon, suñu boroom moo ciy teg loxoom. Te dama lay expliquer ne la lii bu ci kenn waxut woon, ñëpp daal di ciy puus. Yàlla da ciy teg loxoom. Est-ce que xam nga loolu? Boo nekkee ci yoonu dëgg doo tiit. Te leen bu leen ma woo, boo nekk bu leen ma woo, damay leeral woo. Mais yéen lan moo tax ngeen may woo nii? Waxuma ci dossier bi, waxuma ci dara. Jeeg bi dëkk Poissy laay waxal, parce que damaa xam ne sama problème xaw ma nan la ko defee problème ni yow tee ngaa lijjanti sa famille. Te du yaa ngi dégg, te du yaa ngi noonu. Am nga sa problème mu famille, doo ko lijjanti. Yow loo bëggee man ma nekk man ci ay souci? Man nekkuma ci ay souci de. Demal nga wuti liggéey moo gën. Doo journaliste, amoo benn compétence, kaakat nga. Ku toog nga rek ràcc say kooy, toog di kaa suba ba ngoon. Ma nekk ka dàq laa kaa, jël réseau bi téye ko nii di kaalu neex. Dégg naa la démb nga naan warta taal live. Yow taal bi may taal moom moo lay déranger. Jeeg bi ci Poissy, taal bi may taal moo lay déranger. Warta taalati live, na bàyyi mu daal.
Damay taal ba mu neex. Réseaux sociaux yi du yow mii, yow yaa may génne yi, du yow yaa may. Man je ne suis pas faible de. Gaynde laa, je suis une vieille rococo. Damaa dund lu metti. Man li ma dund sama àdduna lépp, lii ci gën a ndaw. Yow kon danga ma xamul xanaa man may blessé de guerre. Pour yéen ndeysaan da ngeen a damm ay moralu Rox. C'est fini pour Rox. Tey laay gën a dëbb ndeyu réseaux sociaux yi ba mu neex. May ma tuuti rek, may ma tuuti rek ba fiis bi génn. Ñu ngi koy lijjantil. Dëgg mooy njëkk, dëgg moom mooy mujj. Loolu nag duma ci wax, mais pour yow noonu nga foog ne dangaa téye réseau bi noonu, demal nga wuti liggéey. Boo yoree njaboot dangay dem nga wuti liggéey. Lii ngay def du liggéey. Ñu lay fay ngay saaga nit ñi ak a defi yëf ba pare di yuuxu di waxe pancréas ba pare. Tonton nag nga sonn, nag nga sonn, stressé wu, doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg. Xoolal démb ci guddi ba tey nelawoo. Démb romb naa la ngay ngat ngati di mel ni gaynde ko jur. Va te reposer un petit peu, ça te fait du bien. Doo dem nga reposer wu tuuti te nga xam ne man munoo man ci vue ci xoolal ci man dara. Man daanooguma de. Sama chute ngay xaar naan c'est fini pour Rox. Papa naa 45 ans, papa naa vieille chouette nga def ak sa jox yu bee jaaw. Man danga maa xamal dara, xamaloo ma dara. Wax wax ngay def, mais fii doo fi génne preuve, doo fi génne li motif, doo fi génne dara. Est-ce que yaa ngi may dégg? Demal nga seeti leneen, demal nga wax ak sa moroomu góor ñi. Jeeg bi ci pois yi, xëyoo gontoo, goroo yattoo, dof bi nga doon. Ma ne ko ci dof bi nga doon. Am sa jabar ci sa biir kër, toi ni travail, sa jabar tam liggéeyul, liggéeyoo, ngeen nekk yéen ñaar ñëpp ay mama naa te RSA, papa naa RSA toog. Yaa ngi dégg? Demal nga wuti liggéey, nga fay sa retraite. Police ku fa war a jaar danga fay jaar. Lii man su ma dalul woon sax nga mën a, parce que ndogal la. Waa ndogal la. Te kooku même bu jëlul avocat, bu jëlul kenn, ni mu sellee ak lu baax li muy def, Yàlla dina ko fekk foofu. Réseaux sociaux yi munoo wax ba téye ko. Réseaux sociaux yi naan lan moo tax muy taal? Parce que taal bi may taal moo lay déranger. Tata Kaliphone, Tata Kali, jéeg bi ci poissy, di nga jooy ba dagg, di nga yuuxu ba am pancréas. Di nga da nga foog ne man danga ma mën a def. Même boo jëli woon sama mag bu ma bokkal ndey ak baay teg ko, du tax nga am ndam ci sama kaw, du tax nga am ndam, parce que da nga soxor. Yaa gën a soxor ci TikTok bi, yaa gën a soxor ci TikTok bi. Aada moo la gën, Choco moo la gën. Sa xol moo bon, moo rancune. Man munoo ci man dara. Demal nga jëli ku ne ci sama famille. Yow xam nga ne man dara frégew ma. Man heure bu ma toogee dama naan ci sama doom yi laa concentré wu. Du yow yaay toog naan ma famille nii ak nii lañ koy defee, parce que li may faj fajoo ko. Ba may xam saaku ceeb li muy jar boobu 18 ans laa am. Ba may yeewal sama yaay xaru tabaski boobu 17 ans laa am. Sama yaay bi mu feebaree maa ko faj. Ba heure dëjal ko jotee damaa dagg sama biir dem dëjal ko ba mu neex. Li ci war lépp ma def ko, ñëw toog. Kon man munoo maa yàq parce que xamaloo ma dara. Maa la ëpp jom. Maa ngi dégg nga naan ma waa sa rakk jooju nga dem nga jënd jasineer nga jox sa rakk, nga jox sa mag. Maa ngi lay dégg nga naan demal nga jënd jasineer. Dangaa xam man lan laa def man ci sama famille. Est-ce que yaa ngi dégg?
Tür zu.
Tirsu, est-ce que yaa ngi dégg? Mouah. Xoolal sa ndey su ma juróon day fier ci man. Est-ce que xam nga loolu? Man seen waa kër bu ñu amoon ku mel ni man dañuy fier, dañuy fier ci man. Man du am benn mbokk buy taxaw ne lekk na bàyyi ndeyam de. Mbokk yooyu noonu ngay jël, du am benn mbokk buy taxaw ne Samba Àllaar la. Ba ci sama taawu yaay Fatma, barki dem boo njaay 1 million pour rek mu eggale këram, di ko eggaleel këram ndànk. Est-ce que yaa ngi may dégg? Sama mag bu góor boobu noonu ngay wax France, man mii man maa ko yóbbu France. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yow nag, yow koo influencé, yow koo dimbali, yow koo dimbali. Man xale yabut, mag yabut, kenn mënu maa xas. Du amut sama benn mbokk buy taxaw ne defalul ndeyam ak dafa ñàkk jom. Déedéet. Wax ji, wax ji, wax ji, wax ji, doo fa dégg Samba Àllaar. Ñoom ñoo ñëpp buñ ñëwoon toog wax, kenn du la wax. Est-ce que yaa ngi may dégg? Bi may am 18 ans laa teel a comprendre. Bi may am 18 ans laa teel a wàcceel sama yaay coono. Man duma Samba Àllaar. Su ma la mayee 10 euros, may naa suñu waa kër 40 euros.
Sama yaay nekkatu fi de, taawam moom moo fa nekk. Da ngeen koy do woowal sama taawu yaay nga laaj ko. Boo ko woowee nga ne ko kan moo lay tabaxal sa kër.
Mama, ich habe heute Spiel und morgen.
Ja. Eh, wool sama taawu yaay nga ne ko kan moo lay tabaxal sa kër. Fatma la tudd. Woo ko téléphone nga ne ko allo Fatma, mu ne la naam, nga ne ko kan moo lay tabaxal sa kër, moom dina la tontu. Moom këram rek moom. Wala yow déggoo, même bu ma amul sax benn petit bant exemple, ah, peut-être kon pour famille la. Man munoo maa yàq. Booy yàq da ngay yàq ku ñàkk jom. Man xamaloo ma dara. Man lu ma war a faj faj ko. Xawma lu ma fekke mbaa lu ma wuute. Dangay dem nga woo nga laaj. Ba ma nee cëpp Europe 2 ans laa am, indi sama mag bu ma bokkal ndey ak baay. Tschüss.
Darf ich einen Euro Shop?
Nein.
Okay.
Ja. Est-ce que yaa ngi may dégg? Cëpp ci Europe bi 2 ans.
Tschüss.
Cëpp ci Europe bi def 2 ans. Sama yaay na ma allo, ma ne ko allo, mu ne ma, ma ne ko yaay loo bëgg? Mu ne ma man de balaa maa gën a am lu ma neex ci sama àdduna, mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Ma ne ko lan? Mu ne ma nga yóbbul ma sama taaw bu góor bi. Sama yaay benn doom bu góor kese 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 la ko Yàlla may ak ñetti jigéen. Ma ne ko comme wax nga ko, bal ba tàkk na. Mu ne ma, ma ne ko waa, ma ne ko may ma même pas 3 mois, ma ne coppet sama mag bu góor indi ko, ne ko doxalal, parce que sama yaay moo ko bëgg. Tschüss meine Schatzelein. Parce que sama yaay moo ko bëgg. Man sama yaay bu doon ubbi gémmiñam balaa eggale sax, ma ne ko waaw, yow kon tiitoo, yow kon ci man, yow soo ma xoolee nga xam ne man dama am ñaanu waajur. Da nga foog ne yow da nga toog da ngay wax ak ku torox. Da nga foog ne da ngay toog ku wax ak koo xamante ne vaurien.com la. Eh, yeewal sama yaay fa mu tëdd nga ne ko kan moo ko wàcceel dépense. Yeewal sama yaay fa mu tëdd, laaj ko ne ko lan moo tax lu xew ñu yëgal ko ci koñ bi, considéré ko, boole ko ci nit ñi. Yàlla ak man mi toog, man maa tax ba ñu considéré sama yaay. Sama yaay kenn considéré wu ko woon ndax dawal njaboot, ay carax sax la doon sol. Waaye ñun buñ demee tubaarikàlla ba lu xew ñu woo ko yëgal ko, balaa ñoo def dara tàgg ko. Eh, man mii la. Man boo ma xoolee xam ne man duma doom ju torox. Dangay dem Pikine nga laaj. Eh, demal Pikine nga laaj. Jaayal naa sama yaay ceeb añ buntu mairie de Dakar. Jaay naa sax xaal. Jaayal naa sama yaay caagiri rue Félix Faure. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yanu naa peñe ambulant caq 100, caq 20. Sama yaay gis ko muy ambulant, ma ne ko abal ma peñe bi, yow dootoo dem. Yow kon wéroo kali kali. Demal nga laajte kan mooy Ndeye Daba Fall. Ba may am sama yërmande yaay di am jom, lu ne ma jaayal ko ko ndax bañ mu déranger wu. Yow kon wéroo. Choix bi nga def baaxul, parce que man munoo maa yàq. Du am kenn kuy yéeg ne la Samba Àllaar, loolu doo ko mës a dégg sa àdduna. Xam nga loolu noonu moom nga ci bëgg, da nga foog ne boo tëggee nit ñi dañuy ñëw yàq, waa diw ak diw ak nii la mel. Et loolu noonu doo ko mës a dégg ci àdduna. Sama mag bii nga xamante ne moom laa fi dese, ñoo bokk ndey ak baay, woo ko téléphone ne ko bërki Dembo Njaay kan moo ko fayal valeur presque 1 million 200 ci quincaillerie bi. Tabax na këram ba mu egg, ay peinture phoenix finition moom moo ci des. Ma ne ko balaa ñoo tabaski nga dem tuxu fa yaag sa njaboot. Bokkut ak sama kër yaay de, moom këru boppam, sama taawu yaay. Yow kon wéroo, yow kon wéroo, yow kon da nga dof. Laaj ko kan moo koy jëndal xaru tabaski. Laaj ko kan moo gaaw ci ay njàngu doomam. Laaj ko kan moo gaaw ci ay borode. Man bu may jënd jasine di ko jox ñu ko yóbbu Sénégal di jaay, loolu ay 2014 la, 2013. Man nga naan sama rakk, naan jàppale sa rakk def lii. Eh, kii nii tey ñu tëj kaso. Kaay ma wax leen loo xam ne bëgguma ko woon a wax sax tey. Mbaa xam ngeen ça fait un an man ak moom duñu wax. Ki ñu tuumaal nii kaso, mbaa xam ngeen ne un an duñu wax. Ba tukki ba ma ko doon lijjantil, da koo gedd dem nangu passeport am ne ma dematuma. Un an duñu wax man ak moom, parce que ni may def ci réseaux sociaux yi neexu ko. Mu woo ci wax ma may continuer. Moo tax ba ngeen ne man maa ko yónni.
Moo tax ma ne la lii ku ci laale ak ku ci sos, boo yoree doom sax dinga ko nàmpale ji police. Toog leen rek ngeen seetaan. Un an du ŋaang ma ŋaang, un an du su ma ko woowee téléphone du ma jël. Mat na un an. Koo dul waxal un an, kooku noo koy yónnee naan ko demal nga def ñaawteef? Tukki ba ma ko doon waajal dafa bàyyi xaasal xaalis ba dem rek nga xam. Danga foog ne noonu danga am ndam bay jubilé et amoon ndam. Parce que man fu ma romb damay siggi. Et TikTok bi damay siggi ba mu neex. Pour yow Rox c'est fini. Waaw, lu tax muy taal live? Demal nga liggéeyi, góor nga, doo jigéen. Génnal ci problème mu famille jàmbur yi, ñàkk nga jom nii nga fi def Amina Poté ak jëkkëram bëgg a tas sëyam. Yow daal nit ñi kenn du nekk ci jàmm. Kenn du nekk ci jàmm. Lu tax ay mbokkam wax nañ ko, ay nangam sangam, ay wax nañ ay mbokk lan ba ci mbokk lan? Ay mbokk bëgg bëgg tëdd benn néeg la, bu ñu yeewoo ku nekk dem. Man maa dëkk ak sama yaay, maa dund ak sama yaay, maa xam li ma dund ak sama yaay. Li ma dund ak sama yaay mbokk xamu ko ci àdduna, parce que man bu ma amee ay mbokk tam peut-être xaw ma leen bu baax. Man sama yaay laa dundal, moom laa dëkkal, moom laa xam li ma dund ak moom. Bu fekkee dangaa bëgg a def sa panel noonu nga foog ne samay mbokk dañuy yéeg yàq ma, loolu doo ko mës a am ci sa àdduna, parce que man bokkuma famille bu yàqante. Ñun famille gor lañu bokk, ñun famille bu suudewu lañu am. Li nga bëgg noonu du mës a am ci àdduna. Comme ni nga defoon noonu nga def famille Malick Naar, ngay interviewé ay doomam, boo paree nga interview, loolu doo ko am ci sama famille. Ba nga rëkkee sa live ñëwuñu, moo tax nga enregistré leen. Mais enregistrement bi nga teg aw ma ci gàcca, parce que buñ la waxoon ne la Samba Àllaa la dafa bon lii, dañ ne la dañ koo mere ndax li muy def ci réseaux sociaux yi. Waxuñu ma fa benn wax bu bon. Da nga foogoon boo fekk yoon dañ may wax lu bon loo xamante ne tey jii dootuma siggi. Man fu ma romb damay siggi, parce que man nëbbuma sama vie. Man ci TikTok bi laay toog di wax sama vie, nëbbuma sama vie, aw ma passé bu sombre. Aw ma passé bu sombre ne noonu du am. Ma di la wax ne la tojal sa cortu ndey nga wuti liggéey. Man nawloo ma la, faalew ma la, nga soxor noonu di ŋar-ŋari bërki démb ba tey mel ni ko amee pancréas. Yow dangaa war a wax kenn leen. Tàng bi fi mu tollu, naaj bi tàng na. Tata Kali, le temps est très beau. Doo dem nga simmi sa mbaxana mu xasaw moomu karaas, te nga jéem a bomb sa tànk yooyu, sa tëstan yooyu nga xamante ne ku ko ñuq tubaari kàlla mégo cigarette xaj na fi. Jéem a ànd ak sa jabar sax, profité génn dem lekk ice cream. Nga bokkati ci quatre les murs point cardinaux, l'est, l'ouest, le nord et le sud. Non, doo tout laay fati de. Eh, ma vie c'est pas encore fini, hein. Wesh, tu es malade ou quoi? Tu es malade? Naan dootul génn de. Oh, kan moo dootul génn? Kon yow wéro? Lan moo ma dal? Dama feebar wala dama am problème wala lan la? Wala samay doom dañoo am problème? Sama rakk moo am problème te incha Allah dinañ ko régler léegi mu génn. Yow da nga feebar, demal nga faju, parce que yow amoo bonheur, amoo joie de vivre. Fu ñu la fekk da ngay ngaf-ngafi, da nga foog ne da man maa ngi làqatu di jooy, parce que yow ci malheuru nit ñi yow ci ngay amee bonheur. Ma di la wax ne la va te faire enculer, wesh. Di la wax ne la ta mère con. Sa xuur yu xomaat yooyu, sa xuur yooyu doo ko aj nga jéem koo bomb noonu tubaarikàlla. Sa xuur yooyu xomaat nga lax ci paa bu tol ni yow 44 ans di ngaf nga fi, amoo joie de vivre, amoo beauté, amoo rien du tout. Am sa jabar sax tëddewoo ko tëdde bu baax. Guddi da ngay live, bëccëg da ngay live, naan maa ngi doog a yeewu de. Fu ñu la fekk yaa ngi expliquer. C'est quoi ton problème? Fu ñu la fekk yaa ngi justifié wu. C'est quoi? Te yow sa cottu ndey fëleeg sa tilimaay ak sa foroxaay. Je te calcule même pas. Va te faire enculer, wesh, ta mère contre moja, le gros cul de ta maman. Je te calcule même pas. Léegi sama rakk bu amee problème, c'est la fin du monde. Dootul génn, li mu leble lañ koy fay. Eh, kaay nga fay ma sama bor, génneel sama limotif. Dañ koy fay, oh dañ koy fay borom lu mu leble. Oh eh, dangaa xam sama vie, kattal ndayu vie bi ci table bi, bul bàyyi dara. Eh, sama vie, Tojal cottu ndeyu vie bi, teg ko ci table ji, bul bàyyi dara. Loo ma xamal tegal. Yow xanaa xamoo ki ngay waxal? Xanaa xamoo ki ngay waxal? Waaw, tey yor nañ la lu ngeen yor, toj leen cottu ndeyam teg ci table bi. Li ñu yor, man je ne marche pas avec des menaces de balla. Liñ ko xamal, kattal ndeyu li nga xam lépp ci table ji. Man dama la faale. Da nga foog ne fi mu toll nii c'est fini, am na problème, nañ jéem nangam sàngam. Yow tiitoo yow man ci samay mbir. Yow man boo ma xoolee rek tiitoo man ci samay mbir. Yow xooloo sax ne kii est-ce que amul lu ko Yàlla may, est-ce que kii ay mbiram ya liggéeyu ndey laa am ak ñaanu waajur, moo tax samay mbir Yàlla da ciy teg loxo. Ma wax la leen ne la man xolu jamaa laa am, man fond bu bien laa am. Ñi ma raw ñëpp loolu laa leen rawee, parce que Yàlla damay fay sama xol tout le temps. Li may wax nii lépp loolu du man. Man du ma rey sax weñ. Man du ma, man problème mu jàmbur dama ciy jooy ba sonn. Man mi nga bëgg a bonal, man du ma bon, nekkuma nit ku bon. Je suis loin. Xol maa ko gën a rafet la ci àdduna. Xol bu rafet laa am, moo tax chaque jour Yàlla damay fay sama xol. Li ma leen gëne lool la, dama leen a gën xol. Dama leen a gën xol. Wax ji nag day bari, mais xolal sëñ Fallou rek, ndam rek. Heure bu ngeen xalaatee ne yéen a ngi may yàqal, jàpp leen ne yéen a ngi may defaral. Samay mbir du sëriñ, du dara. Jirim laa, aw ma yaay, aw ma papa. Yàlla moom moo may aaral boppam. Yàlla moo may aaral boppam. Ma di la wax nag ne la sama mbokk gi nga bëgg a tas, et loolu mënoo koo tas. Ñun suñu famille meluñu noonu, ñun dañoo am kilifa. Doo dégg famille ca Yaasin ak famille ca Ndeela, mooy famille bi, famille gor, famille boo xam ne ay noble, famille boo xamante ne ñun famille man yow comprendre sax. Xam naa dangaa xamul ci famille bi ma bokk, danga foog ne man ci famille esclave laa bokk. Non, non, famille Jéeri Joor Ndeela laa bokk. Ñun bu heure dee jotee sax dañuy dagg suñu bopp dee. Man noble laa de, duma esclave. Boo foogee ne nag danga ma éteindre noonu ba tax ngay profité noonu ci situation bi, ah, demal nga wuti liggéey, nga nekk ci sa bopp. Man maa ngi profité, man maa ngi ci sama njaboot, maa ngi ci sama yëfi bopp. Sama tekk gii nag boo ko gisee, nit ku nekk dangay am kilifa. Nit ku nekk dangay am kilifa. Samay kilifa buñ ne ma stand byal, mënoon naa taal sama live ma wax ci leneen, parce que ñoom Alima Sippo ñee tëdd gënuñu sama rakk. Xale yi jigéen yi nga xam ne dañ leen a tëye gënuñu sama rakk. Ndogal fu nekk lay jaar. Tëdd kaso dafa bokk ci loo xamante ne dafay bokk ci destin nit ki. Nit mën na ñàkk bañ a def dara, mais su fa waree jaar dafay jaar. Kaso moo gën dee, kaso moo gën. Mais malheuru nit ki ngay excité wu noonu, foog ne c'est la fin du monde. Ma di la wax ne la dara xewul, ndogal la, te ñun ñëpp dañoo nangu ne ndogal la. Man maa ngi ci samay activité. Ma di la wax ne la tojal sa cottu ndey, loo yor tegal ci table ji, yow Kaliphone Sall. Di la wax ne man nawloo ma la, faalew ma la, lijjantiw ma la. Wutil liggéey, dangaa amee dépression, demal nga xool psychologue mu toog waxtaan ak yow. Déjà nekk ci kayit kër gi ci Europe bi amoo kayit daa metti. Merci Mbollu. Nga nekk ci Europe bi war a wuti liggéey Amazon, travail noir, wala nga dem nga def plonge. Waaye chaque jour dangay chantage nit ñi. Naan waa kaakat la dañ ee kaakat bañul ku ko kaa. Bañuma ku ma kaa. Waaye du man maay toog di wax sama vie privée. Du man maay toog di wax sama vie privée. Loolu teel naa leen koo wax. Parewuma pour wax sama vie privée. Xam nga kaa bi dañ maa cuq ba sonn pour ma wax ci. Léegi bi ma toogee noppi, ñoom ñoo toog, ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Man waxuma ci kaa bi dara de, parce que kaa bu jëm police, xaw ma enquête nu mu demee, du man mii maay toog naan dama ciy débat. Duma ci débat. Bu fekkee looloo dagg sa xol bi ba jeex, da nga bëgg a xam affaire bi fan la toll. Pour yow après booy taal sa live nga xam looy wax. Fii doo fi xamee sarab ndayam. Lépp c'est privé, buntu yépp lañ tëj. Pour affaire sama rakk prison beeg yooyu, loolu duma ci débat, parce que lu dem yoon instruction, loolu du man mii maay toog naan maa ngi koy wax. Xam naa ni dëkk bi am na loi. Man kaakat laa, mais man duma kaa man sama bopp. Sama vie privée dama préféré pour toog ci. Yéen ñi jël seen vie privée nag indi ko ci toile bi, loolu yéen la. Sama vie privée tam bu génnee tam ci toile bi, bañu ma tam ku ci wax, parce que kuy wax ci ñeneen doo bañ ko wax ci yow. Mais xam naa ne li ngeen di wax du jóge ci man, parce que man duma kaa man sama bopp. Mais nag ce qui devient sur la toile, on le traite propre même sur la toile. Ça me fait ni chaud, ça me fait ni froid.
Waaw, dawuma ci dara. Dootul génn, c'est la fin de la tiktokeuse Rox. Ñag ñag ñag, jeex na. Doot kan moo may teree génn? Ku moom sama connexion, kuy fay sama kër? C'est quoi le problème? Moom live bi tàkk moo ko def problème. Man ma taal nii, moom la mënta digérer. Lu tax muy taal rakkam dekk ci problème, muy taal laay tojal sa cottu ndey. Moom moo ndeyu TikTok bi. Fii ku bëgg a taal dangay taal. Kaliphone Sall moo TikTok bi. Yow déjà dangay mer, amoo joie de vivre. Fu ñu la fekk yaa ngi ngat ngati mel ni gaynde. Lan mooy sama vie ci yow? Même su ma bonoon, doon naan sàngara, di tëdd ci mbedd yi, samay mbokk duñ ma beddi. Te ndooma moom noonu nga fay yëgal saali xaat, kookoo la gën a xam kan mooy Ndey Daba. Moom xam na ma, musuma koo sonal ci dara. Même bu ma yaree tam, moom xam na sama jikko. Suñu famille maa ci gën a rafet xol, ñëpp a ma bëgg, amul kenn ku ma bedd suñu famille. Samay nijaay maa ngi wax ak ñoom ñëpp, maa ngi wax ak ñoom ñëpp, dañ maa bëgg parce que chaque jour dañ naan ma doomu coro yëpp yow yaa ci gën xol. Samay nijaay nii lañ may uufee. Léegi laa ko peg sama mag bu góor sëñ Moodu, mooy ki yéegoon laay fu ñoom vraiment aadama ñaan seen rakk. Léegi laa coupé ak moom. Man duma ku ñuy sànni parce que man nit ñi dañuy bëgg sax daa di may jur. Man dama fekk fu dara nekkut ma def fa dara. Man fierté laa. Man samay mbokk dañ may sagoo, samay mbokk dañ may honoré. Boo foogee ne nag mën nga ma yàq, invité sama mbokk yëpp ci plateau, doo dégg lu bon. Barki Seydina Muhammad, bu doon sama mbokk yëpp nga invité, doo ci dégg ku la wax lu bon ci man. Bañ naa ko ba sax cobraan sax moom lañ may woowee, parce que nii ma mel man maa ko mel suñu famille. Cobraan lañ may woowee, cobu. Doo dégg sax Ndey Daba cobraan. Ñoom moom su ma demee seen dëkk caajaay, ñoom ñëpp a may uuf. Dañ may wax naan ma yow yaay star famille bi. Depuis ma nekk xale ba tey, ma am 2 ans, ñoom ñëpp dañ may tingom parce que dañ ma bëgg. Kon wéroo sama digganteeg sama rakk ak samay mag, loolu mënoo ci sarab ndayam. Famille bu suudewu laa am. Demal nga toog, li nga bëgg doo ko am. Comme ni nga defoon Malick Naar nga bëgg, boo interviewé doom yi, boo paree nga dem nga jël. Soo jógee caajaay ne xaaral ma dem Tataguine. Allo waa Tataguine, ñëw leen, lan ngeen xam ci moom? Allo waa Pikine, ñëw leen ngeen xam ci moom, lan ngeen xam ci Amina Poté? E woowal waa Pikine gépp. Barki Seydina Muhammad, xam nga lan lañ lay wax? Teel a xëy, guddee wàcc, xale bu am jom. Duñ ne la bàyyi na fi doom, duñ ne la tubaari kàlla xale bu góor bi tëddee na ko. Déedéet. Li ngay wër ci nit ñi di ko am, ñuy am defet, ñu leen di waxal lu bon, loolu doo ko am ci man. Paa bu lax bi, paa bu perte bi, paa bu xomaat lee bee, paa bu nooy bi, paa bi nga xam ne amul liggéey, xëyul. Papa de tubaari kàlla nag, papa naa 44 ans nag, sonal nga nit ñi nag, sonle nga nag, sonle nga nag tubaari kàlla. Yow sangu bu set sax taloo ko ndax réseaux sociaux yi. Tàngaay bi ñëw na, profitool. Man fi mu toll, sama rakk ji ci problème bii mu nekk, dama ciy jëlaale congé. Ma xamalaat la ne la tey ceeb bu weex laa togg bu am bëgg a jóg suul ak daqaaru suuta mbaay, def ñaari façon suul, suul bu wow koŋ ak suul boo xam dama koo tas ak ndoxu lingom, dëbb sama kaani filaale, def sama daqaaru suuta mbaay, suukar daqaar si tuuti mu xaw a këlzawe, dama cee lekk ba dagg, teg sama Pepsi, mu ngi nii, sama Pepsi ngi nii. Bu ngoon jotee ma defar sama sombi bu oyof, daa defar sombi Salif Kayta naan. Bu ma seetaanee fii ba dagg, bu ma paree seetaan ñi may gërëm nag, dinaa leen gërëm. Tànn fi kaan, kontaan naa ci yow de, benn par benn. Waa jërëjëf, tànn fi kaan, gis naa soutenir bi sama waa tim ñëpp, gis naa seen soutenir. Man àddunaa ma bëgg, man ñëpp a ma woo, ñëpp a ma woo, ñëpp a ma woo. Man ay doomu juge dañ may seetaan, ay doomu ministre dañ may seetaan, man ñëpp a ma bëgg. Munoo fexe ba génne ma ci xolu nit ñi parce que dama baax, moo tax nit ñi bëgg ma. Yow nag da nga bon, kenn bëggu la, nga ñaaw, nga lax, amoo beauté, nga tilim. Waa kab bi ngir Yàlla laa wax, doo ko dindi sa boppu téegal ndeyam bi nga xam ne mën nga cee teg ba toog di añ, nga leel ñaaw, sëy bañ de tubaarikàlla départ, amoo bañu côté, nga ñàkk beauté, ñàkk joie de vivre ci paa bu lax bi. Maa ngi ñëw coupé, jàpp sama ñaambur, tëddaat, jàpp bala nga yuuxu ba mbëkk miir bi.
Ma di la wax ne la man munoo maa éteindre, munoo maa def dara lu ma metti. Tant que génnewoo fi sama limotif, même boo dajale woon monde entier gépp ñu wax ci man it, yëgalu ma ko sama yaram. Ma di la wax ne la demal nga noppaliku. Man parcours bu riche laa am. Ba pare soo bëggee ay preuve, da ngay dem Pikine, koñu ki ne la am, nga def micro territoire. Yaa Chati, yaa. Was willst du denn?
Mama, Atina hat gefragt, hast du eine neue Nummer?
Ja. Ich weiß nicht.
Aber wann darf die Haare machen?
Privat, aber sagen, ich sag Bescheid, aber nicht heute.
Ja.
Ja, okay? Ich sag Bescheid. Super. Yaa ngi dégg nga ñàkk yërmande paabu lax bi. Sa doom ji bu la jubsee sax nga ne ko hey ho ho, jógal fii. Man xoola sama doom a ngi nii, heure bu mu sama doom yaa ngi nii, heure bu ñu xëyee fóon ma, kottu ma, su may wax sama live tubaari kàlla ñëw wax ak. Waaye yow sa doom bu la jegee sax nga ne ko ho puusal. Boo àndeek sa doom ji di dofu xaraam bi ñëw France bërki dem boo njaay naan xoolal oto yi, oto yi dawul Sénégal. Dakar bi nga doon, dof bi nga doon, villageois bi nga doon. Yow man damay wax ak yow, man dama laa lijjanti. Yow xaar ba génn ci lii lépp, di nga xam ne lépp dëgg la. Dangay xaar ba lépp jeex. Bu lépp jeexee di nga xam ne lépp dëgg la. Dans ton live, Mama Diatta kan yow damaa xam ne problème bi ñëw mu naan moo taf sama yaay, moo taf sama papa. Yow kan moo njëkk a taf sama yaay? Yow man danga maa saaga ma fayu de. Yow yaa ma saaga ma fayu, yow yaa ma tooñ. Ñoom tim vraiment xoole ñëpp laay gërëm. Instant bi nekkul moment bi, mais man gis naa lépp ñi pour ñi may soutenir ñëpp. Xam nga boo limee da ngay lim kii bàyyi kii. Paa bu lax bi rek laay toon, damay couper sama live. Est-ce que yaa ngi dégg? Yow yaa ma fekk ma tooñ ma, yow yaa fekk ma jote nga ñëw naan ma waa ñi nga xam ne dañoo sëy ak tubaab mu ngi nii. Yow da ngay tooñ nit ki ba pare, nit ki tooññal bi la ngay wër di jooy. Looy jooy? Looy wër di jooy naan tooñ na fi nit ñi? Man duma tooñ de, ku ma tooñul duma la tooñ. Jarul ngay profité ci situation bi. Dafa taf sama yaay, sa ndey dafa gën sama ndey. Sa yaay moom mooy kan? Ba yow ba ko ba yow boo tafee ndeyu jàmbur yi, kenn du taf sa ndey. Sama ndey bi mu taf, sama ndey bi mu jël yóbbu ko àllaxira, sama ndey de après lan? Aw ma ci dara lu ma ciy regretter. Si c'est à refaire, je vais le refaire propre même, parce que yow yaa taf sama yaay. Sa problème lan la? Sama existence ci réseaux sociaux yi moo la naqari. Yàlla nañ Yàlla génn ci problème bi lépp ba mu jeex. Di nga ñëwaat, damay génnaat feneen, level bi gën a yokk, parce que da nga bëgg ma puus, da nga bëgg ma puus pour yow nga toog te mën nga wuti liggéey. Man damay liggéey boole ko ak live. Mu naan sa rakk bee nga xamante ne munoon ngaa dem nga jënd jasneer nga jox ko mu. Yow dangaa xam samay rakk man lan laa leen di defal, danga xam man lan laay jariñ ak sama famille. Man du ma yow de, man du ma toog ci réseau yi naan damay maye 20 000 ak 25 000. Man dama am sutura. Man lépp lu may sekk ak samay mbokk ci suuf la. Man du ma ñëw toog fii ba mu ñëw ma naan sama famille demal nga jël 100 000 ba, jamais de la vie, jamais. Mais man xam naa ne samay rakk merewuñ ma, samay mag jee merewuñu ma, parce que tey lu ñu mën man la, lu ñu mën man la. Man mii man maa la ko wax tey, samay rakk ak samay mag tey lu ñu mën man mii toog la. Du man n'importe qui, kilifa laa. Li may faj fajoo ko ba may joxe dépense boobu, yow joxe woo dépense. Dama bëgg nga toog ku teel a xam saaku ceeb li muy jar ak niinal ak beurre Zadida ak meewu l'écran. Demal nga toog. Man bokkuma ci foli xale yi jigéen ñoo ñu nekk, man nekkuma ci. Xamaloo ma dara. Lu ma am ak lu ma ñàkk xamaloo ma ko. Lu ma investir ak lu ma investir xamaloo ma ko. Amul tam mbokk bu ma xamal dara. Amul benn mbokk buy ñëw, xanaa sama mag bi ma bokkal ndey ak baay. Parce que man am na ci sama mbokk yoo xam ne xamal man ñoom xamaluma leen dara, parce que du ma déggante ak ñoom. Bokk ak nit nag, c'est pas forcé tam nga déggante ak moom tout le temps nga di ko wax say projet. Bokk ak nit warta tax ngeen jege yoo tout le temps. Yéen ñi am ngeen bokk yoo xam ne du ngeen déggante ak ñoom sax ay téléphone. Waa dëkk bi ku nekk bopp sa bopp la. Mais yow sa problème lan la? Boo yégalee kay sama doomu day doo ko laaj. May ñëw nga di ko enquête naan ko moom nee na da leen a bàyyi. Yow sama problème mu famille lan la la intéressé? Sama problème mu famille bokkut nga comme noonu nga defoon de. Nga jël doomu Malick Naar yee influencé leen, jël seeni vocal. Fi mu toll nii loolu noonu nga jot a am noonu ci appel enregistré boobu et doo amaat leneen.
Kenn du ñëw sa live. Invité nga leen ba dagg, kenn ñëwul, parce que ñun meluñu noonu. Invité nga leen ba sonn, ñëwuñu, looloo dagg sa xol bi ba jeex. Ndooma saali xaat boobu noonu nga ñëw sa live, du fa tegaat tànk, du fa tegaat tànk. Da nga foogoon boo ko fa yégalee dama yàq. On peut être méchant comme ça. Maa ngi ñëw na couper sama live parce que dama yóbbu sama doom yi entraînement, aw ma sa jot. Ma di la wax nag ne la jamono ji bu yeboo na nga bàyyi lépp te nga concentré wu ci man, parce que tu es mon travailleur sans salaire. Fi mu toll nii amoo loo kaa, jëlal kaa bi nga kaa ci ba suba, parce que man bañuma ku ma kaa. Da nga foogoon damay génn fii di jooy naan e jooyu ma. Man gaynde laa, je suis fière de moi. Ndogal bu ñëwee dama koy nangu. En tout cas man xam naa ne duma fen ci sama àdduna, man duma fen ci sama àdduna, te man samay propos dama ciy dëgër. Man duma fen, duma def katu lu bon, duma def nit lu bon, duma rey weñ. Am na idée yoo xam ne sax xalaatuma ko man ci sama àdduna sax pour def. Loolu rek laa xamoon ci lu ma lay wax. Léegi nag maa ngi coupé, aw ma sa jot. Nañu bàyyi ba lii lépp paase, di nga xam ne lépp dëgg la. Am leen jaam. Maa ngi remercier nag ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may soutenir ñëpp. Mënuma lim parce que boo limee heure bi nekkul heure lim, mais gis naa soutenir bi ba pare. TikTok bi nit ñi baax. Gis nga laay fii nii ñuy def dañ koo xeeb. Man de damaa mujj sax jommi. Nit ñi baax, nit ñi rafet xol, nit ñi xoolal, même boo amoon sax lu la metti, après da ngay kontaan ndax nit ñi dañoo baax. Nit ñi dañ lay soulager, nit ñi dañ lay woo, nit ñi lépp kenn mënu ko wax. Mais ma di leen remercier bu baax waa TikTok bi, di gërëm sama waa tim nag bu baax a baax a baax a baax. Aw ma seen fay. Xale yii nii ma topp nii, aw ma seen fay. Yàlla rek laa leen di bàyyeel. Patriote yi tam maa ngi leen di yërëm bu baax, maa ngi leen di gërëm. Patriote yi di leen gërëm, di leen wax chapeau, di leen wax ne leen ragal féete day xañ a wërsëg. Man dama nekk genre nit boo xam ne su ma bëggee sama nit dama koy bëgg ci sama biir xol. Su may xeexal sama nit dama koy am beneen façon boo xam ne dama koy xeexale. Waa Rox patriote la ak Rox nekkul patriote, loolu kenn mënu ci dara sama diggante ak Ousmane Sonko. Loolu c'est longue date. Yàllaa ma xiir ci moom, ma bëggal ko sama bopp te xaw ma lan moo ma ko bëggloo. Point. Loolu kenn mënu ci dara. Di leen remercier bu baax. Gis naa seen taxawaay, gis naa seen taxawaay. Waa di leen sant, di leen gërëm. Merci beaucoup. Ma di leen wax ne leen continuer leen ngeen def seen politique bi ngeen doon def, amul problème. Continuer leen parce que bëgguma sax ñu leen di mélanger waale ci yii, parce que man xam ngeen ne man dama discret. Même bu ma bëggee Sonko tamit, man ci suuf laay faj li may faj, di def li may def ci suuf et tout. Di gërëm ñëpp, wàddu wàddu yeeg ñëpp. Xam nga lim bi laay bañ te instant bi fier d'être sama cousine la. Fier d'être africaine moomu, c'est ma cousine. Fier d'être sama cousine la. Ma wax leen loolu tey, sama deret la. Fier Fall la sant ak Sali Fall mii nii nekk ci TikTok bi. Deret dafa fort. Fier sama cousine la. Kon yéen bu ngeen xoolee ci Fier ngeen xam ne man bokkuma ci famille ragal.